Waaw kay, da tey moom sama nuyoo day yomb sax. Ay salaamaaleykum, dal leen ak jàmm yéen a KS TV. Noonu du ko jar ndax tey fu ma ñëwataa kon dama naan leen rek yee yee yee, wala ma ne leen yaa yaa, wala ma ne leen boog, wala boog ah, wala boogees ah. Ragal du jéggi raay, ñun Géejawaay dañu dëkk ah, ragal lañu loolu. Réel yi ma toogal moo tax tey nag dañ maa indi ci Babacar moo ma tànn rek ne ma tey rappeurs yi ngay ñëw def ak ñoom émission njàmbatu askan bi. Ñoom nag Yàlla séddee na leen macha Allah baat ak xel, ñuy bind di ko génnee, gars yi di ko cons muy neex ci geen bi ah, wala boog ñu koy bégee saa su ne noonu. Ba tax na ñoom it dañuy am lu leen di metti, ñu koy gis mu leen di naqari ci askan bi, ñu bëgg di ko jàllale wala ñu bëgg di ko waxtaanee. Ba tax na tey njàmbatu askan bi, ki nga xamante ne nii moo ñu recevoir mooy Babacar, ñu gën ko xam ci Caqata Boy. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, daa di wax ñu tey ban thème la bëgg ñu waxtaanee ko. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Yeah, maman, maa lay fay. Di la di nice lu lii nii ndax initiative bu rafet la. Voilà. Di tamit ndax yow léeg-léeg li may kaaj dafa bëri torop, ndax cokote bi série la woon te série boobu jeex na. Mr Boss bi mooy daw wala léegi Mr Boss mu laay représente sama koona. Voilà, di bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi ma toogal nii, voilà.
Wala boog waaye gis nga nee na moom ba coxate ba série la woon, mais nag tur day topp borom, turam da koo topp, man boobu laa xam. Waaw, léegi nag ñu ngi notaire ah, fii notaire la.
Waaw, yee, yaa ngi notaire.
Waaw, yéen recevoir tey njàmbatu askan bi. Tey lan ngay jàmbat ci askan bi, lu la métti nga bëgg ñu waxtaanee ko?
Voilà, thème yi moom mooy fii comme jeune génération yi nga xamante ne nii amuñu ku leen jàppale, ak aussi boo yi nga xamante ne nii ñoom ñooy juddu nekk ay góor Yàlla, yor ay sexe góor te nangu ñoo def yëfi góor, nangu ñoo wax waxi góor, nangu ñoo góore seen life. Voilà, da ngay gis léeg-léeg yow koo xamante ne nii day xëy yor pochette boo xamante ni jigéen a koy yor, wala mu sol loo xamante ne nii jigéen a ko daan sol. Léegi ñun comprendre na tunu game bi nu mu demee quoi. Voilà, ak jamono bu njëkk boo doon xool comme ça sunu papa yi fi nekk, ay ñoom malal, ñoom ñagas, genre ñooñu noonu dañ doon dund xarkoor bi di sol loo xamante ni nii da ngay xam ne ñii ay réel góor Yàlla lañ. Mais léegi da ngay dem concert nga gis koo xamante ni doo ko mën a comparer rappeur wala bongo man, rappeur wala coppet wala jaajaar, mooy loolu quoi. Kon ñun fii nii bàyyi góor Yàlla yi ñu manqué ci temps bi, yooyu noonu lañ bëgg ñu ñëwaat, ndax moo tax suñu rakk yi wala suñu sœur yi di doon ay lesbiennes, voilà.
Waaw kay, mu leer mu wax ko, nee na léegi góor Yàlla dëgg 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 la ñu gisatut. Ak lan mooy dëgg dëgg nag ah góor Yàlla, ndax ñoom li ñu tuddee góor Yàlla loolooy góor Yàlla. Après loolu laaj la buy ñëw ca kanam lay doon, du tey nag, du émission bi. Waaye daal li mën a leer ba leer mooy moom nee na ñi nga xamante ne nii mooy góor Yàlla yi dañuy xeesal, dañuy taqi seen ba boo dajeeg ñoom sax da nga naan kii góor la wala jigéen la. Bu dee lëndëm la da ngay bàyyi ba egsi ci moom doo ko xam ndax góor la wala jigéen la. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant.
Tur bi nan la?
Waaw, maa ngi tudd Lamine, waaye gars yi Rës lañ may wooyee quoi. Waaw, lu Babacar wax moom dégg nañ ko. Yéen a ngi fii notaire, yéen dal dañ leen di dalal ngeen am jàmm. Waaw, ñu commencé émission bi quoi, waaw.
Tey Babacar li mu wax tey ci góor Yàlla yi ni mu réeree ci temps.
Waaw, lu mu wax am na, lu mu wax am na, parce que góor Yàlla moom yombul quoi. Da ngay gis nit ne na góor Yàlla la te kooku du góor Yàlla. Maanaam góor Yàlla dëgg ah, si jikko ba, si fit ba, nu muy doxee. Waaw, man moom lu may wax du bëri parce que àdduna dañaa nekk si àdduna, ku nekk ak lu nga bëgg. Yaay gis koo xam ne nu mu mel tey jii, da ngay gis koo xam ne day ñëw di sàkketoo góor Yàlla yi te du góor Yàlla. Am na ñoo xam ne ay lesbiennes lañ. Xam nga lu ma lay wax, maanaam àdduna bi moo yaatu daal quoi. Yaay gis ku nekk ak lu muy dund rek, waaye ku nekk ak lu ngay dund sa gëm-gëm la. Waaye réer góor moom da ngay def yëfu góor, ñu xam ne góor dëgg nga, loolay jikkoy góor quoi. Waaye waxuñu la tey nga ñëw tooy fii, suba nga ñëw taxaw fële, kenn xamul lay dund quoi. Soo taxee sa moroom góor yi wane góor, loolu du góor, loolu affaire góor jigéen la. Waaw, loolu affaire góor jigéen la quoi. Nice.
Sëñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Tur bi nan la?
Man Jaamalaay.
Waaw, Jaamalaay.
Waaw, ñu maa leen di nuyu yéen ñëpp, di rafetlu xam nga émission bii nii. Nga xam ne lii Babs Kaana waxoon nañ ko bu yàgg sax, xam nga moo tax ñu tey ñu waajal ko bu baax a baax a baax, mooy loolu noonu xam nga.
Mooy loolu, di leen wax ne nag xam nga ñu ngi leen di dalal jàmm, yéen a ngi notaire, mooy loolu noonu. Waaw, fii moom suñ secteur la, seen secteur la, yéen it yéen ñëpp mooy loolu, yaa am gën a xam, dal leen jàmm quoi, waaw.
Tey xaw ma ba Baskar, xaw ma ba Babskar. Nee na moom góor Yàlla daa réer.
Non, dëgg it benn côté wax na dëgg quoi, parce que tamit xam nga temps bi nii léegi dafa lëbëjoo te da ngay waaru, mënatoo xàmmee xam nga góor ñi ak jigéen ñi. Xam nga des fois da ngay gis góor Yàlla boo xamante ni day taxaw, xam nga doo xam kii góor la wala jigéen la, da ngay gis góor Yàlla buy rocc ay tuñ ci solin ba, ci doxin ba, ci waxin ba, ci jëfin ba, te loolu du yoon quoi. Ñun xamatuñ ban époque lañ nekk jamono jii nii, te normalement loolu xam nga war nañ ko mën a xoolaat quoi, parce que ñaaw na trop te dëkk bi xam nga mooy loolu noonu, billaahi dëkku islam la quoi, loolu rafetul xam nga ci Sénégal gi nii mooy loolu, billaahi.
Même ceinture sax amatul góor Yàlla.
Waaw, mu ne loolu rafetul. Waaye yéen tamit nag, yéen it da ngeen di xool, kii wax na ko léegi Babacar, affaire yi day changé. Ay ñoom malal, ay ñoom ñagas, jamono ba ñuy sol ay tuba yu ngandeek ay affaire yooyu noonu. Ah, mais léegi affaire yi day dox nag. Benn moment da ngay toll moment boo xamante ni leneen day xew, ñoom it ñu nekk ci leneen yi, ñeneen ñi mën nañ rab ne xëy na yooyu buñ ko solee mën na leen déranger, ñu def leneen. Est-ce que loolu war na tax ngeen tuddee leen ne ñoom nekkuñu ci geen bi xaw ma?
Non, man doguma la, ñam malal ba léegi loolu soo xoolee ñoom ba léegi ñu ngi koy dund. Sol tuwéy bu rëy bi, ah, sol yëre bu rëy ba léegi ñoom ñu ngi koy dund.
Wàññeeku na léegi de par rapport ak bu njëkk ba.
Non, te bañ koy def sax seen wax daa góore, seen wax daa góore. Ñoo bañ koy def seen wax daa góore. Mais léeg-léeg da ngay gis yow góor Yàlla bu taxaw wax, da ngay naan man Penda moo wax wala Modou moo wax, daf lay jaaxal. Noonu la fa demee. Mais ñoom malal moment yooyu noonu ñu fiy nekk di teg seen wax daa dëgër te seen wax daa góore. Mais rappeurs yi léegi kenn xamatul léegi nu mu demee. Léegi ay biñ sinap saap, léegi ay rappeurs TikTok daal ñoo fi nekk quoi. Man pour man.
Affaire yi changé wala boog yow.
Ah non, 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 man moom gisee ma ko noonu, xam nga. Parce que fii nii ñu bëri dañoo yaakaar ne maanaam pour nga remarquer si xale yi jigéen ñi wala pour nga am style, il faut nga def yenn yi quoi, il faut nga xongal say tuñ, xam nga, xeesal wala ngay wax ay wala ngay manière yoo xam ne maanaam kenn du comprendre. Bëri na fi, mën naa ne thème bi tey jii dafa ñëw si moment am, parce que tey jii da ngay gis góor Yàlla muy dox, doo xam sax ba xam kii góor la wala jigéen la. Nga woo ko di waxtaan ak moom, muy def ay manières yoo xam ne maanaam da nga naan kii yow kii est-ce que góor Yàlla la quoi en fait. Parce que man moom góomu loolu, góor Yàlla moom pour nga da nga ko war a doon quoi, xam nga, si solin, si doxin, si waxin yëpp. Mën nga poor, mën nga am sa style sans nga dépasser limite. Parce que fii nii sol sa tubéy bu dang, ñëpp xam ne ne jigéen moo ko moom. Xonka ay tuñ, ñëpp xam ne jigéen moo ko moom. Xeesal, ñëpp xam ne ne ay jigéen moo ko moom. Kon da nga koy bàyyi ak jigéen nga defee fi góor, xam nga. Loolu daal laa amoon lu ma si wax, parce que fii nii ku nekk tamit si àdduna bi am nga loo xam ne moom am nga droit solo quoi, sa vie privée la. Mais am na loo xam ne tamit sa rakk dalay topp quoi, dalay xool. Tey boo nekkee tey nii sa mag nga nekk mag ngay sol yenn tuba yi, xam nga, di def yëfi jigéen, sa rakk si yow lay xool tamit. Bu màggee sa style lay jël, xam nga. Moom tamit su demaatee rakkam si mooy topp, day wuy daal si société bi quoi. Kon moom pour man war nañoo xalaat daal si lu ñuy sol wala si nu ñuy doxee quoi.
Ni ñuy solo wala ni ñuy doxee tamit benn weesuwul nag. Tamit nag yow go des fois nga gis koo xamante ne nii nag day ñuul ba mën ni këriñ, milieu bi day laaj nag nga raxas sa tee, loolu du xeesa, raxas sa tee la. Ah raxas sa
Non, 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 xoolal Baye Fall bi, déedéet, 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 maman, xoolal Baye Fall bi, Baye Fall bi tey ku ko gis, déedéet, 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 tey Baye Fall bi ku ko gis nga ñëw fekk mu ceene, di nga xam ne kii góor Yàlla la.
tamit raxas sa tee dafa aay.
Bu waxee di nga xam ne góor Yàlla moo wax. Voilà.
Góor Yàlla ak yooyu du ci doxalin. Góor Yàlla ca góor Yàlla gala, góor Yàlla ndax xam nga lan la, raxas sa teen mënut a ñàkk, raxas sa teen mënul ñàkk wala boog Baye Fall.
Non, non, góor moomu raxas teen Baye Fall bi.
Góor moom da ngaa war a góoree. Góor moom mën la tuddee jox la turu góor, nga war a jël yëfi góor def ko say armo, di def yëfi góor suba ak ngoon.
Waaw, waaw,
Man su ma gisee góor gi jigéen jigéen la ma lay contour. Am na noo may nuyoo sax du ma sawar waxtaan ak yow. Man daal góor taamu naa si góoree, te loolu léegi dama ko seetlu. Jigéen ñi, góor ñu bëri dañoo jël yëfi jigéen def ko seen moomeel. Daal bu jigéen waroon sol léegi góor ñi ñu ngi koy jënd di ko sol.
billah,
Tubéy bu jigéen waroon sol gars yi ñu ngi koy jënd di ko sol. Léegi blouson jigéen bu rose sax góor jël ko sol ko dox, te loolu du yoon. Góor da nga war a góoree. Léegi nag ñu ngi seetaan benn affaire bu garaaw, gars yi ñu ngi ñàkk ay góor Yàlla. Bañ xoolee ba yéen jeunesse bi yëpp dee si géej gi, ñenn ñi daw nar a topp góor jigéen ñi. Kon li fi defee dootu bëri.
voilà.
Suñuy sët ak suñuy rakk bu wutul duñu am jëkkër.
Non, non, ah dëgg la wax.
Gars yi ñoo war a xool benn méthode wala ñu jël benn style def ko seen yëf. Bu dee Baye Fall sax na ñëpp doon Baye Fall, bu dee ibaadu na ñëpp doon ibaadu, mais góor dafa war a bàyyi yëf jigéen.
Waaw,
Donc loolu moom naay sul.
Ah déedéet, yow duma d'accord ak yow, damay ñëwaat ndax tey yéen fi ngeen ko teg tey muy yéen bu ma leen déggee dëgg dëgg dëgg, maanaam leen da ngeen koo indi ci milieu bi ngeen nekk tey, milieu rap bi ngeen ko andi. Nañ waxante dëgg, non dëggantaan dëggantaan, nañ waxante dëgg rek, da nga koo junj ndax da nga ne Jamonoy ñoom malal yi bañ daan solo, buñ taxawee wala bu ñu waxee da ngay xam ne góor Yàlla dëgg lañ.
non, non,
Kon ñooñu jamono bi da nga gis ne yow seen jamono ji góor Yàlla yi léegi ñiy rab defatuñu yëfi góor Yàlla. Léegi nag ndax jamono ña daan seetaan malal ñoo nekk ba tey continuer di seetaan ñoom malal, ña leen daan seetaan danoo xeewi.
Voilà.
Yéen da ngeen a xew. Xale yi leen di seetaan ay xale yu ndaw lañ te dañoo bëgg seeni tubay di ndaw, dañoo bëgg ngeen di xees, wala boog ñuy xees di rocc seeni tuñ wala.
Non, non.
C'est que xale góor yi ku nekk ak sa style, ñoom seen style mooy ñu bàyyi faale sol tubéy bu ngane, mais ñeneen ñi seen style sol tubéy bu seere, sol rocci tuñ def leen neex, mais su rocci tuñ sol tubéy bu teere taxul nga doon góor jigéen.
Yow ku rocc tuñam bu la doxaanee yow boo nangoo yow da nga ñaax frère.
Mais du loolu, rocci tuñ sol tubéy bu teere taxul nga doon homosexuel, taxul nga doon góor jigéen.
Fekkee moo la neex.
Ku nekk sa style bopp, yéen seen style mooy ngeen sol lu ngande, yor teint noir di bàyyi faal du ñoom seen style mooy ñu sol leen neex, sol lu seere, daal jigéen ñu sol rocci tuñ mooy seen style. Dañ leen bàyyi seen style ndax góor Yàlla nekkul seulement ci solin, nekkul seulement ci waxin. Ñoom jàpp nañ ñoom ay góor Yàlla fii, ku nekk na dem ak sa style, ndax yéen jàpp ngeen seen style doon ngeen ay kaana. Ñoom li ñu bëgg doon dañ leen bàyyi ñu doon leen neex rek.
Waaw, bañ leen a sànni xeer wala ah.
Contre loolu,
Non, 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 non.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Guédiawaye, waa Notaire yëpp. Waa dégg naa lu ngeen jot a wax fii yëpp. Waa góor yi moom jamono bi moo ko laaj quoi, parce que jamono bi day gën a changé, mooy loolu. Parce que boo gisee góor yi doxalee nii, parce que jigéen ñi ñoo ko soxla, parce que jigéen ñi ñooy soxla affaire yi quoi, moo tax. Te du affaire góor Yàlla yi am na, góor Yàlla yaa ngi fii de, góor Yàlla yaa ngi fii, Baay Faal yaa ngi fii. Te fii nag, fii ku ne sa dund la daal. Fii daal ku fi solu fii ay yëfu góor jigéen, affaire yi sa loolu sa pii affaire sa dund la daal. Fii nii jigéen ñoo soxla loolu lépp, affaire yëpp si jigéen ñi la. Boo gisee boo fi doonee fii ay Baay Faal, Baay Faal ñu gis fii ku rocc fii tuunam def fii, si kooku la ñuy dugg, si góor Yàlla duñu xool affaire ñu jigéen ñi xooltuñu loolu. Affaire loolu moo yàq dund bi quoi, loolu moo yàq dund affaire.
Ca bëgg-bëgg ja la daal.
Ah ok, léegi yéen xoolatoo leen seen diggante ak Yàlla, da ngeen di xool seen diggante ak jigéen ñi quoi.
Waaw. Ah déet, côté boobu dugalaguñ fa Yàlla, côté boobu du ma nangu lool.
Mais kii li mu waxee noonu la demee, kii li mu waxee noonu la demee.
Non, du ma nangoogum côté boobu dugalaguñ fa Yàlla.
Ah mais jaamu waxal, kii li mu waxee noonu la demee.
Xam nga dugalaguñ fa Yàlla, déedéet déedéet, du ma ko nangu.
Déedéet, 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 déedéet,
Côté boobu dañ faa dugal Yàlla. Xamal tax dugalaguñ fa Yàlla. Ba tey ci bëgg-bëgg la lay waxee. Ndax yow imaginer tey yow ki nga ne day solu nii ngóor jigéen la, boo fa dugalee Yàlla yow ndax kooku Yàlla la ne kooku ngóor jigéen la.
déedéet. Non, mais attends, dafa nànk, da ngay déglu quoi. Kii nii booy bi ku dégg fi muy waxee xam ne ñoom booy bi gain yi lay défendre ak sol ko du. Non mais attends.
Waaw, dale ne ca bëgg-bëgg jëla, dale ne jigéen ñee ko bëgg.
Ok, léegi ñoom li jigéen ñi bëgg la ñuy def, li Yàlla bëgg ñu jël ko tegee ko nële. Est-ce que Yàlla bëgg na góor buy jigéen jigéen lu? Est-ce que Yàlla bëgg na loolu? Léegi jigéen bu
Léegi Yàlla moo la ne ka def ka xeesal wala ka sol yéreem, Yàlla yow moo la ne kooku ngóor jigéen la yow. Ba nga ne góor amatul.
mer gis nga góor bañ la tegalee say saat ne la góor nii la war a mel, yow ci nga tënku ci lépp. Est-ce que yaa ngi dégg? Bañ la nee xeesal xeesal dafa sax araam ci jigéen, mais jigéen bi daf koy def ñu ràññee ko ne nekkat jigéen bi mooy xeesal. Mais góor kañ la góor di rocci tee? Léegi da ngay gis benn góor Yàlla tey mu ñuul, nga xam ne kii nii ci ñuul la juddoo, mais da ngay xëy ginnaaw suba gis ko mu leer naañe. Léegi kooku fu mu jaar, fu mu amee tee?
Est-ce que amul xaalis tamit?
Mais waaw, loolu nag mooy changement bi.
Waaw, loolu moom benn côté tamit foofu Babacar da ngaa juum quoi.
Xaalis day teewa teewal nit de.
Xaalis moom day defar nit.
Waaw.
Parce que soo ko amee moom sa xel day dal. Parce que nit moom xelam su dalee rek lu mu bëgg am da kay am. Waaye lenn moom ànduma si, maanaam dañaa nekk si town boo xam ne dafa ceeñ. Town bi moo ceeñ. Gi nga am na ñoo xam ne ay góor Yàlla sax dëgg lañ, waaye suñu wéetee xam nga lu ma lay day am yenn somu xaalis yoo xam ne moo leen siy duggloo si affaire góor jigéen yi. Isa xam fu may waxee ak yow? Kon nii damay gis tey jii jàmmalaay chaque jour muy dem di jëli xaalis quoi, du ma man mi yoruma quoi, mu ñëw woo ma ne ma de man de sam benn gain xam nga rek yaa ma gën a xam si lu la ma dugal. Ay damay maanaam dama koy gis lu mu bëgg da koy am. Man tamit su ma toogee ak moom di nekk ak moom xam nga lu ma lay wax, bëgg naa loolu kon dama ko siy topp. Looloo bëri nag, looloo bëri si temps moo tax góor yi bëri dem di dugg si affaire yi. Mooy jaay sa ngor. Affaire yi day metti. Ñun maanaam ñun Sénégal mi maanaam ñun luñ fi am, xoolal suñ kilifa diine yi, ay ñoom sëñ Touba, ay maam El Hadj Malick, ñooñu maanaam dañaa xare. Ñun suñu xoolee su ñooñ leçon rek sàkkamtuma ak ay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga lu ma lay wax, suñu xoolee su ñooñu rek ñun war nañ gën a mën a fayet. Xam nga lu ma lay wax, gisoo feebar bu fi amoon xeet bi loolu la rek, maanaam affaire xeetu bon yi yooyu ñoo fi am. Maanaam ñun temps bi dañaa war a xoolaat jëmal suñ kanam, góor def yëfu góor.
Waaw, léegi man li ma leen, man question bi ma leen di laaj, damaa xaw ma kan moo ma ciy tontu. Man dama leen a laaj ni leen jamono bi day changé. Nit mënoo leen nekk benn moment boo xam ne rek yéen façon wu rab bi ngeen di rab rek mooy rab gu dëgër gu njëkk ga dafa amati.
Non.
Xam nga rab googu amatut. Gi nga daan rabee di mettil di kii di def nii, léegi da ngeen koo nand non gu metti googu.